أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen wax ne yéen ngi seen canal Arab TV, ngeen ànd si seen mbokku, seen xarit Oustaz Abdallah. Te nag incha Allah ñu fas yéene leen indi suñu xiwaar, mooy waxtaan buy dox diggante Qasim ak ku ñu tuddee Salim. Kon bu fekkente ne c'est la première fois ngay tombeek suñu vidéo, xanaa rek ma fàttali la canal bi dañ fiy faral di fiy joxe ay leçon lu jëm si lugatul arabiya. Kon bu fekkente ne lugatul arabiya yitteel na la, bu nga kaa maîtriser, kon jàppal ne canal bi sa canal la. Kon na nga abonné wu, nga activer cloche notification bi te nga partager bu baax a baax vidéo yi. Bu ko defee tamit ñeneen ñu mel ni yow mën a njëriñoo ci vidéo yi. Léegi nag suñu waxtaan bi, Qasim ak Salim. Léegi Qasim moom moo njëkk wax. Qasim lan la wax? Nee na: kam wajbatan taakulu fi l yawm? Kam wajbatan taakulu fi l yawm? Kam wajbatan taakulu fi l yawm? Booy bëggee laaj nit ki li ñaata wala ñaata, combien de fois, foofu kam nga indi, kam adadiya. Danga naan ko kam wajbatan taakulu fi l yawmi. Moo tax mu indi kam. Kam mooy ñaata. Kam ñaata, wajbatan repas, taakulu fil yawmi ngay lekk ci journée bi. Ñaata yoon ngay lekk ci journée bi? Ñaata repas ngay lekk ci journée bi? Loolu la laaj Salim. Qasim nee na: kam wajbatan taakulu fil yawmi? Ñaata repas ngay lekk ci journée bi? Léegi Salim tontu ko ne ko: aakulu salaasa wajabaat, alfatuura walgadaa wal ashaa. Aakulu salaasa wajabaat, alfatuura walgadaa wal ashaa. Salim daal di koy tontu ne ko: aakulu salaasa wajabaat, man maa ngi lekk ñetti repas ci journée bi. Waaw, man ñetti yoon laay lekk. Bu njëkk bi mooy alfatuura, mooy ndekki. Ñaareel bi mooy wal gadaa, mooy añ. Ñetteel bi mooy wal ashaa, mooy reer. Kon man damay ndekki, damay añ, damay reer. Ñetti yoon laay lekk ci journée bi. Mooy aakulu salaasa wajabaat, alfatuura wal gadaa wal ashaa. Léegi Qaasim ne ko: haaza kasiirun jiddan, ana aakulu wajbatan waaxida. Haaza kasiirun jiddan, ana aakulu wajbatan waaxida. Qaasim ne ko: haaza kasiirun jiddan, yow ñetti yoon ngay lekk. Haaza kasiirun jiddan, lii dafa bëri lool, bëri na lool. Ana aakulu wajbatan waaxida, man benn yoon lay lekk, benn repas lay lekk man. Mooy ana aakulu wajbatan waaxida, man benn repas lay lekk. Qaasim wax loolu. Salim tontu ko ne ko: haaza qalilun jiddan, haaza qalilun jiddan. Mooy yow nga ne benn yoon ngay lekk. Mu ne ko: haaza qalilun jiddan, lii dafa tuuti lool, lool dafa néew. Man ñetti yoon laay lekk, yow benn yoon ngay lekk, loolu moom man loolu dafa néew. Moo tax mu ne ko: haaza qalilun jiddan, loolu dafa néew lool. Qaasim ne ko, posé waat ko question ne ko: maaza taakulu fi lgada? Maaza taakulu fi lgada? Qaasim ne ko: maaza taakulu, lan ngay lekk, fi lgadaa'i, añ, looy añee. Maaza taakulu fi lgadaa'i, lan ngay añee. Salim tontuwaat ko. Salim ne ko: aakulu llaxma waddajaaja wal aruzza wal xubza, wa maaza taakulu ant? Salim ne ko: aakulu llaxma, man damay lekk ndawal, waddajaaja ak ganaar, wal aruzza ak ceeb, wal xubza ak mburu.
Mu ne ko wa maaza taakulu anta, yow tamit lan ngay añee? Salim moo ko wax loolu. Salim gannaaw bu mu ko tontoo ne ko man damay lekk ndawal, di lekk ganaar, di lekk mburu, di lekk ceeb, yow nag, yow tamit lan ngay lekk? Moo tax mu ne ko aakulu laxma waddajaaja wal aruzza wal xubza wa maaza taakulu anta. Léegi Qaasim tontu ko. Qaasim ne ko aakulu samaka wassalatata walfaakiha, aakulu samaka wassalatata walfaakiha. Qaasim ne ko aakulu samaka, man damay lekk jën, wassalata ak salaat, walfaakiha ak fruit. Boo xoolee jën baa ngi nii, salaat baa ngi nii, fruit yaa ngi nii. Léegi nag Salim ne ko maa waznuka, maa waznuka, waaw yow Qaasim ñaata ngay peser? Maa waznuka, ñaata ngay peser? Qaasim tontu ko ne ko sittuuna kaylan wa maa waznuka anta. Gis nga sittuuna kaylan, boo xoolee chiffre 60 la, mooy sittuuna. Kon danga naan sittuuna kaylan wa maa waznuka anta, mooy man 60 kilo lay peser. Wa maa waznuka anta, yow tamit ñaata kilo ngay peser? Sittuuna kaylan wa maa waznuka anta, maa ngi peser 60 kilo. Wa maa waznuka anta, yow tamit ñaata kilo ngay peser? Salim tontu ko ne ko miatu kayl, miatu kayl. Boo xoolee chiffre 100 la, moo tax mu ne miatu kayl. Salim ne ko man maa ngi peser 100 kilo, 100 kilo lay peser. Qaasim ne ko anta saminun jiddan, anta saminun jiddan. Qaasim nag xam naa dakaa bëgg a tooñ, mu ne ko anta saminun jiddan, mooy anta yow saminun jiddan, danga pataa lool, danga am yaram lool. Anta saminun jiddan, danga am yaram lool. Salim tamit tontuwaat ko ne ko wa anta nahifun jiddan, wa anta nahifun jiddan. Salim tamit ne ko wa anta yow tamit nahifun jiddan, danga sew lool, yow tamit danga sew lool. Gis nga Qaasim mu ngi nii, mooy ku sew ki. Moo tax Salim tamit tontu ko ne ko wa anta nahifun jiddan, yow tamit danga sew lool. Kon tey suñu waxtaan bi incha Allah fii la yem. Haza, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, fi amanillah.